Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi allama al insana ma lam ya'lam, summa salaatu wasalaamu ala nabiyihi safihi al alam wa ala alihi wa sahbihi ma umila fawqa al alwaahi wal awraaqi al qalam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di jégalu bu baax, daanaka kàddu yi sax matu ko, waaye nag ndem da ngeen a ñëw def teraanga, te teraanga weesuwul bàyyi seen yitte, bàyyi seenu jot, bàyyi seen lépp ak seen fépp, ñëw nii ci màggalu borom Daaru Muxti gi nga xam ne bis bu Serigne Touba la. Seen xel mën a dem feneen fudul fii, waaye ngeen bëgg fee jaar ngir taataan. Kon nag li nga xam ne mooy ay kàddu, donte yu néew lay doon te doon yuy jariñ, mënul ñàkk ñu yëkkati ko jëmale ko suñu mbokki taalibe yi. Ngeen daje fekk suñu mbokki taalibe yi nga xam dañoo ñëwoon di ziara, muy waa Ndar yi, ñoom itam waa Wildaanu Sukóor yi di ay jàmbaar, doon ñoo xam ne ay borom Pastef lañ. Wax dëgg Yàlla, liggéey sëriñ bi jaral leen lool. Waaw, man nag damay wax ni du ma sëriñ, ab taalibe laa rek. Boo xoolee ni ñu gettaroo sax, nga xam ni ci liggéeyu sëriñ bi lañu xëy, ci la ñuy gont. Waaw, ndax mënu mën a jëriñ tey, mënu mën a jëriñ ëllëg. Ndax Sëriñ Tuubaa dañuy bu ma mënoon a xaaj sama jëmm ji ñaar, jenn jëmm ji liggéey morom ji, dama koy def. Waaw, loolu la wax. Waaw, mas naa togg laaxub jar, laaxub boo xam ne dañoo laaxub jar wala laaxub lay dur rek. Ñooñ ko baxal ba mu ñor, ñu jël ndox ma ñu liggéey ko laax bi. Moom sëñ bee ko def ci loxo boppam. Ba mu noppee da caa daa du mooy daa di cay mos. Cafaay la, cafaayu daqaar la, waaye daqaar ju amul suukar la. Mu daal di cay mos, daal di jox ña fa toogoon ni leen barkeelu leen. Seydina Jibril alayhi salaam dafay dikk léegi ni ma ku la liggéeyal texe, ma ne woon naa liggéeyal sama bopp. Waaw, kon koo xam ne dem na ba dayob liggéeyal ko àgg foofu, mu dem bay liggéeyal boppam sax ngir mën a jariñ boppam. Kon yaakaar naa loolu lu doy waar la. Képp ku Sëriñ Tuubaa tawfeex nag ba nga koy liggéeyal, kon war ngaa doolee sant baax baax, gën a farlu. Yéen nag, maanaam li ma leen di wax rek, dox di gestu moom day yeexal ab dox. Ndem am ngeen ay jëwriñ yu mat jëwriñ te ñu ngi leen di woon yoon wi, wanuñu leen seen bopp. Waaw, ñoom sañ ñu leen a woon seen bopp, ñoom sëriñ bi rek lañ leen sañ a tegtal. Waaw, te ñu ngi ci. Sëriñ Bamba daa gore rek waxee ni mu waxee, waaye ñoom moom, ñun ñii ñëpp sëriñ bi dañoo waajal ngir nu liggéeyal ko, moo tax ñu koy liggéey. Ndax sëriñ bi bëgg a liggéeyal sëriñ bi ak sëriñ bi di la liggéeyloo bokkul. Li tax saa su ne ngeen di gis yokkute ci liggéey bi, ku ne di ko gën a xemmeem, ku ne di ko gën a bëgg, ku ne di ko gën a safoo, mooy ni sëriñ bee ci teg loxo moo tax. Waaw, bu ci sëriñ bi tegutoon loxo, da ngay gis muy dellu ginnaaw. Waaw, waaye nag ndem liggéey Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am, kon kanam rek la mën a am, kon kanam rek la mën a jëm. Kon nag maanaam ndamal kër gi ngeen, ndamal sëriñ bi ngeen. Loolu moom fu nu nekkee dañ leen di tiitaroo. Li tax mooy itam seen passif. Waaw, bu ngeen doxee woon neneen it, xëy na ñu waxee neneen. Kon nag ndem yéen a ngi ci passif, muy jëwriñ Bamba, soxna Maguette, yéen ñëpp ku ci ne sacrifice yu ne yaa ngi koy def ngir liggéey bi jëm kanam. Te Sëriñ Tuubaa rek tax. Kon sëriñ bi tax ñuy jëf, muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké noonu mi sunu bunt Sëriñ Tuubaa, yàlla na nu sàmm te kattanal nu, jox nu ay milliards yoo xam ne dañuy jox ngor ñu liggéeyal ko ci. Maanaam bu ñu joxee ay milliards ba noppi, dañuy jox xolub joxe, maanaam xol bu yéwén boo xam ne sunu joxe day jiitu laaju sëriñ bi. Kon loolu na ngeen ci farlu bu baax a baax, te xam ne lu ngeen bennoo tamit sëriñ bi xeeb ko, ndax ak bennoo moom mooy ci la lépp nekk. Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Kon nag faw ngeen ànd di xàccandoo, di dóorandoo. Ñii ndaw nañu wekk ñii mag. Waaw, da ngay wekk ki nga mag ba da ngay wekk jox cër ki la mag ba mel ni moo la jur. Waaye nag ki nga xam ne yaa ko mag it, nee nañ da nga koy yërëm ba mel ni yaa ko jur. Waaw, kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, gën cee farlu, gën a raxas xol yi ba mu set. Ku ci nekk la nga yéene sa morom nga yéene ko sa bopp, la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Waaw, di leen sant baax nag, di leen gërëm ci déplacement bi. Yéen itam di leen bàyyi seen itam ñëw teew te ngir Yàlla jëmmi sëriñ bi. Borom bis bi nag du nu sori ci moom, ndax day koo xam ne kenn la ci Sëriñ Tuubaa, ak tàmbaleem ba ci ak yamam, maanaam bi mu feeñee jamono ba ni mu fi jógee, mësul réeru sëriñ bi. Ni ko sëriñ bi waxee ni: Ibrahima allazi lam yufaariq nii fi sigarihi wala fi kibarihi, Ibrahima allazi lam yuxaalif nii fi sigarihi wala fi kibarihi. Ibrahima, yow borom daaru, yaay ki nga xam ne mosoo réeroog man ci sag ndaw ba ci sag mag, waaye mosoo juyoog man ci sag ndaw ba ci sag mag. Waaw, ni ko nag ayuhal masbuux bi xubbinaa, yow mi nga xam ne dañ laa rendi ci bëgg ma, maanaam bëgg ma bu doon ab paaka la, yow borom daaru dañ la cee rendi. Waaw, ni ko nag fañ may fayee lañ lay fayee. Kon borom daaru yaakaar naa mooy yoon wi.
Waaw, ndax la sëñ Fallu wax daa doy sëkk: sunu baay Cerno jàngal nanu ba nu ni ar, yeenu ba nu ni nër, yar nu ba nu ni nër, yeenu ba nu ni jar. Waaw, loolu doy na sëkk tawfeex, te ku ne xam ne Cheikh Amadou Fadel ci yoon wi ak day bi ko Sëriñ Tuubaa jox. Kon nag ñun bu àdduna bépp doon yaafus, bu àdduna bépp doon rafle ci taalube, ñun waruñoo rafle ci taalube, ndax fii nu jóge fii la yoon wi soso, mooy Daaru Almoxti. Ndax bi Sëriñ Tuubaa bindee tur wi ni Daaru Almoxti, jox borom daaru ndigal mu tuddee ko dëkk bi, mag ñëpp dañ doon xoolante, mu ne xanaa tur wi daa maanaam daa doon lu seeni nopp da ko tàmmul. Ñu ne ko waaw Mbàkke, doy na waar de. Mu ne waaw, ndax fortatuma ko. Waaw, kon nag kon la day wane ni Ceernoy séddale, kuy séddale nag bu la sunu borom booleeg moom, sa xel war naa dal ci sa wàll dana néew. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax, fa borom daaru tegoon tànkam ñu teg fa suñ tànk, te mooy boole jaamu Yàlla ak liggéey. Sëñ Moussa Ka wax na ko, Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Borom daaru kenn mësu koo mën ci jaamu Yàlla, waaye kenn mësu koo mën ci liggéey Sëñ Tuubaa. Kon ñun ndem moom la ñuy roy, mooy sunu roykaay, di sunu buntu ci Sëriñ Tuubaa. Kon saa su ne war nañuy fexe fa mu tegoon tànkam ñu teg fa suñu tànk. Di leen jéggalu baax, di ñaanal suñu yaakaar nag Cheikh Ahmadou Kara Nour mu yàgg fi loolu te wér. Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal ku tedd gi, sunu borom dolli ko sàmm, kattanal ko ba fu yéeneem toll, kattanam mën ko weesu, ak Sëriñ Abbas mi nga xam ne moo toog xalifa borom Daaru Muxti. Mboolem kuy liggéey lislaam ji rek ak foo mën ne ci àdduna, Yàlla sunu borom kattanal, dëgëral la, defal la tawfeex ba sa lay sa yéene nga mën ko mottali ci jàmm. Mboolem mbokk taalibe yi daal, sant nañ leen ci turu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Am na mbégte moo xam ne jéggi na dayo. Ñu waajal suba jàmm incha Allah, fas yéene cee dugg bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di jégalu kàddu yi lu ci xaw a dëng rek, danoo xaw a bett lool, waaye ñu ngi tuub bu baax tey jégalu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacké, am na solo lool. Balay sa ñaan nga yàgg fi lool te wér. Mbokku téléspectateurs yi, yaakaar naa ne loolu leer na nañ ci lu ñu sëriñ bi baaxe ci maamam ju tedd ja, maam Thierno Ibrahim Ndaamal Daarul Muxti, di jàmbaar joo xam ni ni ko sëriñ bi waxe, muy lu leer, lu wóor, lu ñëpp xam, diggam ak Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Mu sàmmoon ko lool, waaye jaayut ngorom, ndax Sëriñ Saliou wax naa ko léegi, waxoon na ni Sëriñ Touba bi muy dem ci géej gi, lu mu bañoon mu yàqu, Baye Thierno la ko dénk. Te bu mu dikkee mel ne na guro gu mu dencoon te sankaru. Kon noo ngi ñaan bu baax suñu borom guddal saw fan ci barkeb Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Noreyni. Waaye moom it muy jàmbaari Sëriñ Touba joo xam ne sëriñ bi xam naa wax ci sax du yomb ci yow, waaye nag nga baaxee ñu ci tuuti rek ci ab liggéeyam ak i naalam, moom sunu jàmbaar jooju.
Waaw, laaj nga ma ci koo xam ni moom neex naa waxtaanee, naqari naa waxtaanee, ndax neex naa waxtaanee mooy lim jëf dañuy fàng ba kenn du ko laaj sa morom. Adduna bi yëpp gis nañ jëfi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci jërëjëf Serigne Touba. Gis nañ jëfi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci Bamba fépp, Bamba partout, Bamba merci. Gis nañ jëfi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci joxe addiya ak joxe njabootam, joxe alalam, joxe aw ñaqam, joxe léppam ci yoonu sëriñ bi. Yóbbu turu sëriñ bi foo xam ni itam du ma ni sax turu sëriñ bi nit mën na ko yóbbu fenn, waaye Sëriñ Touba moo ko defal tawféex, mu doon ko universel, koo xamante ne ni fépp fu waaye dem ci àdduna bi rek, boo fa déggee turu Sëriñ Touba da nga fa dégg turu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ndax Sëriñ Touba du ko dugal ci biiram. Kon Cheikh Ahmadou Kara neex naa waxtaane ci wet, naqaree waxtaane gi mooy danoo toog di waxtaan, ma koy laaj ne ko Mbàkke de, li nga am ci Serigne Touba bëgg naa xam lan moo la ko may. Man maa ko laaj, ma ne ko ndax ñeen ñeenañ bëgg gi nga ko bëgg la, ñi naan jërëjëf Serigne Touba ji ngay wax. Waaw, ma ne ko sëñ Mbay Jaxate de, Serigne Touba ne woon na Mbàkke lu mu am, ne woon na ko Mbay Jaxate loo am ci man rek yow saw làmmiñ moo la ko may. Moo wax loolu, mu ne waaw, loolu de dëgg la moom. Waaw, sëñ Mbay Jaxate borom cër la. Ma ne ko waaw, mu ne ma waaye man ma sama mbir demeewul noonu, maam Thierno, man kiimtaanuk Serigne Touba la. Waaw, mu ni ma man kiimtaanuk Serigne Touba la. Mu ni man ngeen a doon samay doom sax, di lekkandoog man, di añandoog man, ma leen di nuuru nit, di def li ngeen di def lépp, gën leen ko bëgg, waaye du tax ngeen xam ci man dara. Waaw, mu ni Serigne Touba moo dëxëñ ci mbóot moo ci man, mbóot moo xam ni kum ko xamalut mënoo koo xam. Waaw, Serigne Touba mu ni.